Cheikh si Modou Abdoulaye Fall yëpp, ànd nag rakk yëpp, ànd nag yow yëpp. Mbakke jébbal la boppam ak njaboot bi. Su mi nag di ñaan Mbakke nga dimbali nu, yàgg fi lool, yàgg fi lool Mbakke, yàgg fi lool ak njaboot bi.
Allahumma amiin, amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.
Mbakke nga dimbali nu bala si Modou Abdoulaye Fall waxoon ni ku liggéeyal liggéeyal Sëñ Tuubaa nga dimbali bañ mën laa liggéeyal. Cheikh Abdoulaye Fall waxoon ne ku am sa ngërëm am na ngërëmal Sëñ Tuubaa. Mbakke nañu dimbale bañ am sa ngërëm. Yaa ñëw gis Abdoulaye Fall loolee am Mbakke njoot gaa ngi nii, ñoo ngi nii. Dimbali ñu, yërëm ñu, gërëm ñu, dimbali ñu, yërëm ñu, yiir ñu, jàpp ba leen si Abdoulaye Fall waxoon ñoo ngi ci yow. Yàlla na ci yàgg, Yàlla na ci yàgg Mbakke, Yàlla na ci yàgg Mbakke.
Jërëjëf, jërëjëf. Incha Allah. Tabaarkalla bokki taalibe yi, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, mi ngi sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen seeral ne maa ngi gën a yeesal sama jaayante sëriñ bi seen jotaay bi.
Nee na mi ngi leen di seeral ne mi ngi gën a yeesal ak jaayante ak sëriñ bi ci seen jataay bii.
Di leen seeral ne maa ngi gën a feddali sama
Di leen seeral ne itam mi ngi gën a fas yéene feddali ak laxasaayam,
fas yéene ko ànd ak ñoom.
parce que yéene ànd ak yéen rek.
Yitte ji nga xam ne mooy jéego yi ak jotaay bi
Mu ne yitt yi nga xam ne moo andi jéego yii ak jataay bii, nee na xolam sedd na ci bu baax a baax, nee na xelam dal na ci, yaakaaram dolli ko na ci.
dafa dal na ci bu baax, xel dal na ci. La ci dolli ko nag
Nee na la ci dolli ko nag,
moo leen Mouhamed ndax Abdallah Mouhamed
nee na loolu sëñ Modou Ablaye doon wax.
waaye suñu Mawlaay ci boppam
Nee na sëñ Modou Ablaye ci boppam,
Yàlla defoon na ak cofeel sama diggante ak moom.
nee na Yàlla defoon ak cofeel digganteem ak moom.
La ci dolli ko mooy gën a
Nee na la jëf dolli ko mooy gën a feddali kóllëre gi mu bokk gi ngeen bokk.
loolu moom la moom leen doon moom leen ànde woon, moom leen doon dund.
Nee na kóllëre googu moom la àndoon ak sëñ Modou Ablaye Fall, loolu lañ doon dundee.
Nag alhamdulilah rabbil alamin,
Nee na kon alhamdulilahi rabbil alamin.
loola kon dafay gën a dolli ko rek.
Nee na kon loolee day gën a dolli ko rek.
Cofeel rek day mel ne faw moom rek mooy nekk sama diggante ak njaboot.
Nee na kon cofeel ga di doxoon diggam ak sëñ Modou Ablaye, nee na kon faw day mel ni waxtu wu nekk mooy dox diggam ak njabootu sëñ Modou Ablaye gi.
Wala réew mu seqoon
Nee na wala réew seqoon ak sëñ Modou
la nga wax ne dañ ko fay fekk, dañ ko fay fekk ma
te kóllëre gi nee na dañ ko fay fekk ñoom ñaar moo ko sëñ Modou.
ak lañ ca mënoon a boole ñoom ñaar, ak lañ ca mënoon a boole, loolu lépp dinaa ko boole sàmm ko,
Nee na ak lañ ca mënoon a dolli ñoom ñaar. Nee na loolu lépp dana ko boole sàmm,
fas yéene ko ànd ak sëñ Cheikh bi
parce que yéene ànd ak sëñ Cheikh Bintu mi ak njaboot gi mu àndal.
njaboot bi mu ànd.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, sant bu baax.
Nee na kon jërë ngeen jëf, nee na sant na bu baax.
Loolu rek mooy ñaanal
Nee na la ca dolli ko rek mooy ñaan. Nee na ci baaxu Sëriñ Tuuba
ñi dem gën
ñuy defar ko dindi mu sàmm leen, aar leen,
sàmm leen, aar leen, amiin.
gën leen a kàttan nag ak tawfeex Sëriñ Tuuba. Nee na ngeen jiitu ci ak fan bu gudd.
Nu ànd ko rek ñun
Nee na nu ànd ko rek, nu ànd ko ñun ñëpp ci lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuuba.
ak ci liggéey.
Nee na loolu mooy ñaan.
Jërëjëf Mbacke.
Nee jërë ngeen jëf, kon na ñëpp ba tàllal, waaye nekk dafa tàllal ñaan.
Ñu ñaan nga yàgg fi rek.
Yàgg fi lool.
Amiin, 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 amiin.